Diggante askan wi dafa mel ne dañoo wóoltu seen njiit. Lan moo waral loolu ak nan lañ def ba wóolute bi am?
Loolu lépp li ko waral mooy njiit yi dañ dul wax dëgg askan wi. Duñu wax dëgg quoi, ndax luñ la wax tey boo ko xoolee ba ca biir rek doo da ngay gis ne du doon dëgg. Loolu dana tax na dana dem ba bu ñu waxee duñu ko gëm, parce que nit ñi ñun ay nit lañ, dañuy xalaat, dañuy wax loo xamante bi dañ koy jàpp defe ne dëgg la, mais dañuy dem ba ci biir xam ne loolu dara du ci dëgg. Moo waral ñaare bu ñu waxatee duñ ko gëm.
Lan lañuy def ba loolu jóg fii?
Waaw, ñu fexee tànn ay njiit yu dëgër, njiit yu wóor, njiit yoo xamante ne bii ñu am ay taxawaay yu baax la ñuy doon. Lool ci xool, ci jikko, ci xel, ci xalaat, koo xamante bi musul jël suñu alal, musul sàcc, musul woote dara loo xamante bi ndax su dul noonu la, noonu lañ koy mën a xoole rek ba gis ko.
Sa xalaat daal loolu la ci.
Waaw, loolu la ci. Man am naa ay ñoo xamante bi tey doy nañ ma ci njiit yooyu. Su ma doon tànn tey njiit, man ñi ma gën a doy ci Sénégal ma leen doon tànn, Barthélémy Dias laay jël wala Guy Marius Sagna wala Ousmane Sonko, parce que ñoom lu ñu la wax du dañ, lu ñu la wax rek da nga xam ne lii dëgg la ci ñoom. Mais ñi des ñëpp dañuy nax, man gisuma même bu ñuy wax doo gis dëgg ci ñoom, waaw. Man Serigne Mor Diouf laa tudd, Touba ancien garage, jaaykatu pièce, ñu gën ma xam ci Mor Soudeur.
Tey li ñuy laaj mooy dañuy mel ne léegi askanu dafa mel ne léegi wóolatu seen njiit. Lan moo ko waral ak nan la ñuy def ba ñu wóolu leen?
Waaw, loolu ñàkk a wóolu gi li ko indi bari na, di su mën a wax lépp ndax temps bi di ko maye. Waaye nit ñi léegi ñëpp dañoo yeewu te gis nañ président yi fi jaar yëpp, gis nañ ñi fi jaar di politique, gis nañ li ñuy wax ak bu ñu demee ba nekk fan bëgg a nekk nañu mel. Nit nag diis ko nax ren nax ko déwén, xanaa nga jaay ko doole. Waaye ni boo taxawee ni ko lii laa bëgg a def, fii laa bëgg a jaar, mu jox la baatam nga toog jaar beneen yoon, mënul la lenn, mun la xalaat fudul bu àggaatee ci fa mu la fale wala mu fale la fa, ndax mun la fekk pale génn la. Bu dee lu mën doon ak loo ma jiite rek mun la fekk fa foqate la, ndax carte moo la fal moo lay folle. Waaye ñàkk a wóolu gi li ko indi mooy liñ lay wax ñoom ñi fi jaaragun, li ñu wax ba nekk fa nekk, bu demee ba nekk fa duñ def la la waxan ba nekk foofa, ci leneen lay nekk.
Naka la ñuy def loolu ba confiance mën a am seen diggante ba lu wax nit ñi mën koo def?
Waa, confiance moom li tax mu mën a nekk mooy xam nga jikko yi ci problème ci comportement yi, jikko yi en général di taxawee di la wax te li mu lay wax fekk na du ko def. Bu ñu fexee ba nit ñi li ñuy wax ñu di ko def, buñ la falee fan la fal ak foo mën a nekk, nga xam nit ñi ñoo la fa teg, nga xam li ñu bëgg nga di ko def, dana dem ba ñeen ñu bëggaat dara, loolu mën naa yomb. La koy changé it xam naa ni mag moom boo xasee nekk mag ba mel ni bari jikko yi mu yor, jikko jooju dootul dañ. Waaye léegi ko ñi toll ci yar tam mat a jàngal, léegi nañuy jàngal, yar leen, teg leen ci yoon woo xam ni ku ci nekk lépp la waxati da nga am deretu gor gi daw ci yow joo xam ni foo mën di nekk looy bëgg a def it xam ni as gor nga, nga ma def la nga waxoon ak leneen lu mën a doon ak intérêt ku mën a doon, nga xool intérêt population bi la fal ak fa nga nekk, nga def intérêt boobu te bay topp sa intérêt bopp wala intérêt keneen koo xam ni bu problème amee loola mu yoom nekku si. Li may conseillé daal mooy ne ñëpp xam ne Yàlla mooy fal mooy folli. Ku fi nekk ak foo mën a nekk Yàlla moo la fa teg, la la fay jëlee doon nit. Firawna moo yar Moussa ba mu nekk mag, Moussa ko jëlee fu mu toogoon te doon def ko juddu mu rey. Ku war a folli ko fan la war a folle, ka lay folle doo xam ne sax moo lay folle, boo yaxee moo ngay gën a confiance. Mais fu nit nekk bu fa jeexalee dina fa jógee par la force ak nu mu fa mën a jógee. Opposant mag moom mooy Yàlla suñu borom mii, fu mu teg nit dina fa teg, bu ko fa jëlee dina fa jële. Man ko ci alxuraan, su ma joxul nit ak nguur dama koy yor, mais su ma koy nangu dama koy féq ndax nit dafa bëgg nguur. Kon nag fu nit mën a nekk, moo xam ban poste la ci àdduna, ay nit teg ko fa, lu mu mën di def ci àdduna nay bàyyi xel kulluhum raa'i mas'uulun an ra'iyyatihi. Nit ku nekk ab sàmm la ci lam nekk, boo liggéey danga ko laaj na la ko doon sàmmee. Te ñun ñëpp ay faatu nag, am na ñu fi jiitu woon dem nañ taxaw di xaare, dana dem a tëdd ñun taxaw di xaare ñeneen ñi fi nekk. Te ku ci nekk bala ngaa weesu Yàlla da nga lijjanti la nga doon sàmm ak noo ko doon sàmmee. Man la Cheikhouna Ngom, dëkk Touba Darou Manane, di jaay ko pièce détachée.
Waa askan wi am na ñu wóolu seen njiit, am na ñu ko wóoluwul, parce que fi ñu toll nii booy xool dëkk bi ñi fi nekk ay personnalité ñoo jaay seen ngor. Seen ngor. Kon Macky Sall na xool moom bu fekkee dafa bëgg a liggéey ak itam sama njiit, man Macky Sall laa àndal, waaye na yee askan wi ci ne man damaa bëgg troisième mandat wala bëgguma ko, nit ñi xam cooli partam googu moo ko indi. Man damay posé candidat troisième mandat wala troisième mandat posé wu ma candidat. Yaa ngi dégg coow li yëpp ñàkk a wax ci troisième mandat bi rek moo ko indi. Waaye su ne man kat am naa sama leader boo xam ne sama parti moom laa ko jox mooy dem troisième mandat, nit ñi xam, wala boog man damay posé candidat troisième mandat, nit ñi xam.
Boobaa solution dina am.
Bu boobaa solution day am, bopp nit ñi ubbeeku. Waaye nag bu nit ñi ne teg police boo fi gis mu jàpp nit mel ni def ko comme jaam, Dañuy jàpp ne kii kon fi mu jëmee réew mi baaxut. Yaa ngi dégg? Na delloo si xelam, delloo si ñi nga xamante, maanaam dàq ñi nga xamante dañ koy influencer di ko mbëkkale nit ñi, parce que am na ambition pour liggéey réew mi. Man sama gis-gis laa wax, Macky Sall am na ambition pour liggéey réew mi, waaye am na ñu koy yàqal. Am na ñoo xamante depuis ba Sénégal amee indépendance ba léegi wàcc ñu nguur gi, ñooñu nag duñ bëgg a wàcc ci nguur gi. Kon ñooñu duñ ko wax loo xam da koy tàggale ñoom.
Ndax ambition liggéey nguur gi tamit nii lañ ko war a doxalee?
Non, ambition nguur gi moom ni ñu ko war a liggéey moom, ay xale yu ndaw fi jàng, am diplôme, am lépp, nañ leen jël. Mag ñi nga xamante dem na ay 60 ans, 80 ans, lu ñuy doy réew mi? Ñooñu dañuy dund réew mi waaye dundaluñ réew mi. Dañ waxante dëgg, dañuy dund réew mi waaye dundaluñ réew mi. Koo xamante ni tey jii booy dox mënoo taxaw bu baax, bu julli jotee mënoo julli, bu conférence taxaw nag mënoo koo def, kooku lu la réew mi doyee? Na jël ci xale yu ndaw yi ñu liggéey. Liggéey buñ koy xalee tax waaye du mag. Modou Fall, ancien garage Daaru Marnaan.
Lu ci am, gis nañ ne askan wi dafa mel ne wóolutu seen njiit. Naka la ñuy def ba ñu wóolu seen njiit ak nan la ñuy def ba
Waaw, li may njëkk a wax, maa ngi koy njëkkee ci président Macky Sall, ndaxte mun naa ni ginnaaw Yàlla ñun ñoo ko jiital ngir mu mun ñoo boot. Ndax ñun d'accord, boo déggee ñu ne moowu président pour mu jiital réew, teete askanam. Waaye franchement parler, li tax ñoom mënatuñoo gëm seeni wax mooy dañuy wax kaddu. Waaw, kaddu gi nga xam ne moom lañ ñuy wax chaque jour, ñoom duñ ko jëfee, te lu ñu war a fonk la, ndax nit kaddu rek la am. Macky Sall bi mu nee fal leen ma Laay Wàdd, pourtant amul lu mu ñu defalul. Yàlla na ko Yàlla fay ngën gi fay, franchement parler. Waaye tamit ba mu nee Sénégal dama ko bëgg a jox sama doom, dañ ñu ko fii du dëkk donnukaay. Moom nag kantaak askan wi xool na ko ba jox ko réew mi, normalement nañu sàmmal suñum réew. Man maa ngi tudd Mamadou Thiam, waa dëkk Guédiawaye, marché Ndiarème, liste Limamou Laye.
Waaw, bon, xañ na loolu lay nekk lu xaw a naqaree justifié, ndax dafa am si ñaari côté yëpp. Côté bi si gën a am solo nag mooy bu ñi ñuy gouverner, ndax dañoo jàpp ne aw askan kenn du leen gouverner ci ay nax. Ndax boo xoolee depuis Senghor ba si président Macky Sall mi, mboolem ku fi mas a jaar, bu dee 10 yu mu wax, ñaari ñoo si dëgg, juróom-ñett yëpp ay kàcc la. Looloo askan wi dem ba xam ne ñi ñuy jiite chaque jour liñ leen di wax loolu la ñuy def, liñ bëgg a def duñ leen ko wax. Léegi nag aw askan bu juddoo ci loolu, màgg ci loolu, politicien bu taxaw rek dañ naan ah, waxi politicien la. Bañ na ko sax, am na benn scénario bu ñu ci def, benn accident boo xam ne dafa amoon, ñu ne ñuy ñoo di kii nag ak kii waxi politicien la, ñu bokk fa mu dee. Maanaam politicien daanaka depuis Senghor ba léegi duñu wax seenu askan dëgg, moo tax askan dem ba marci. Mais nag loolu itam ñi ngi wax ne askanu Sénégal nañ xam ne politicien nit kese la. Ñi fi jot a jaar bëreeguñ, mais buñ jàpp ne politiciens yëpp dañuy naxe.
Naka la ñuy def ba loolu saafara?
Waaw, loolu saafara mi ngi dépendre ci homme politique yi. Moom politicien bu si nekk ngay assumer say responsable. Politicien bu nekk booy wax, ngay wax li nga xam ne da nga ko wax fii, waxaat ko fële, ndax des fois dañuy nax naan ñu politique àdduna la, te loolu du lu am. Suñ borom moo ne lu waaye def si kaw suuf da nga ko defaat fële, da nga ko def fële. Maanaam jëf du nen daal, moo xam muy fii muy fële. Donc kon politiciens nañ bàyyi xel ne dañoo nekk représentant suñu borom si kaw suuf, ñoom dañoo aspirer pour jiite aw askan. Nañ leen di wax dëgg, di leen tàmmal wax dëgg. Fekk loolu mi ngi am rek, du ñu am benn problème.